Yéen xam nga naa la wax benn secret. Dafa am benn erreur bu am ci problème Aziz boo leen bàyyil xel. Gis nga raxu Aziz boobu doon def sorti di génn. Raxu Aziz nu mu tuddati?
Kan si ñoom, ku jigéen kon ku góor?
Ku góor ki.
Ci fekkee kii bi ba Nabou di def bunt bi.
Waaw, ki demoon Waaw, ki demoon kër Aziz, xaw ma ki fa demoon daaj appartement bi, xaw ma genre.
Waaw.
Mooy booy bi doon def sortie bi rek.
Ban erreur la def?
Moom moo jaxase carte bi yëpp ci bopp nit ñi.
Kooku jaxasewul dara, juste daa fekkee gis.
Waa léegi laaj ma la dama jaxase.
Lan la jaxase?
Man ki may wax mooy ki génn ne Nabou Leye deful, Nabou Leye xaw ma lan ak lan nii nii, mooy ki doon wax loolu, kooku moo ci kan?
Bon, mais début problème bi, avant ñuy jàpp Nabou Leye, mais waa kër Aziz ñoom ñëpp dañ ne gëmuñu ne Nabou Leye laale na si, parce que Nabou Leye li mu mel ak Aziz la. Aziz fu mu toog, fu mu defee, Aziz du def vidéo une minute te tuddul Nabou Leye, mais loolu duñ ko mën a gëmee ne Nabou Leye si la bokk.
Est-ce que xam nga ne Aziz maa ngi moom ñoo tundandoo maa sant Yàlla bu Wally Seck clip boobu. Ji nga maanaam Sénégal ñu problème bu ñu am tuuti mooy booy boobu noonu, xam ne dama ne moo jaxase carte gi tey.
Waaw.
Ji nga ba ñi jógee ñëpp jug soupçonné Nabou Leye ne Nabou Leye, Nabou Leye, ñëpp jug ne Nabou Leye, Nabou Leye. Booy boobu jug def interview, dem ci plateau yi fu ne di toog naan non, Nabou Leye deful, Nabou Leye nii naa ku def Yàlla rek moo xam. Ba ñun ñuy wax ni yëpp xamuñu Nabou Leye def na wala deful, kenn xamu ci dara. Mais man soose, man su ma tëddoon ba guddi ba xaaju guddi ñu ne ma Nabou Leye def na, ah, mun na ma bett, mun na ma bañ a bett, parce que dafa am benn vidéo bu ma gis, vidéo boobu noonu moo xaaw a jaxase sama mémoire bi tuuti, moo ma def problème.
Nan la lay bañ a bett?
Non, parce que mun na ma bett, mun na ma bañ a bett, parce que dama wax la loolu. Parce que nit ki foo ko foogul ak foo ko xaareewul, bis bu la ci fekkee rek da lay ëpp doole. Te Nabou Leye dama ko gis bu def benn vidéo di saaga. Est-ce que yéen a ngi remarqué vidéo may wax?
Loolu après sortie bi la wala juste après décès bi?
Non, ci jour boobu ci guddi gi la boobu naan Aziz dee na, yéen lan la, xaw ma lan ak lan, di am ku muy wax. Ah, genre vidéo yi gis naa ko, vidéo bi yéen seetaanoo leen ko?
Si, seetaan nañ ko, moo tax man ne loolu moo ko dugal ba yoon jàpp ko.
Waaw, léegi man nag vidéo boobu noonu moo ma xaaw a gaañ tuuti. Vidéo boobu noonu, pour man nit ki sa xarit, sa xarit, sa xarit, ñëpp ràññee ko at yow, ñëpp xam ko at yow, ba pare nag mu taxawu la ci côté bu ne. Aziz taxaw bu mu taxaw Nabou Leye ëmpul kenn. Nabou Leye bu joué film tey, Aziz a tax mu joué théâtre film yi tey. Bu lu mel noonu amee tey, mu génn def sortie bu mel noonu bañ koy filmer ba affaire boobu ñëpp di xam ne Nabou Leye def erreur bi. Man côté boobu dama ko ci xaw a mere, dama ne Nabou Leye dafa juum juum gu metti, lii du sax yoon, dafa daan daanu gu metti ba pare.
Mais Loolu moo tax waa loolu noonu, comme yow li nga wax. Ah, moo tax ñoom Nabou Leye ni mu mel ak Aziz, Aziz ni mu mel ci Nabou Leye, moo tax ñoom fooguñu woon ne Nabou Leye si la ko xalaat, musuñu ko xalaat. Mais Nabou tam ak dem dajji, ana ani dem dajji bu ana am dem si woo nga nit jotoo ko, pourquoi ngay woo police?
Waaw, mosuñu ko xalaat.
Xam nga.
Waaw, waaw, si.
Ak fay yi ak li nga jot a dégg ak li kii, est-ce que yoon la Nabou Leye dafa war a libre wala dafa war a dellu ci prison bi?
En tout cas Nabou Leye génn bi, xam fan la waroon sottee. Génn Nabou Leye, balaa Nabou Leye doon génn, maanaam waroon nañ teg lu leer ci taabal bi, ñi ñu xam lan moo tax mu génn, Nabou def na wala deful, wala Nabou lii moo tax ñu génnee ko, ndax condition yi Nabou bokk ci woon, wala Nabou bokk na ci, wala Nabou moo lal plan bi, wala Nabou lalu plan bi. Yooyu dafa war a leer ci nopp nit ñi balaa mu doon génn. Pour man ba ma yégee ne Nabou génn, man après man tamit dama taxaw rek wéeru, ndax wéeru waaye ngeen taxawee, ndax tey li ngeen xeex ni yéen ba créé ko nii tey, ñun ñëpp ngeen xeexal tey, ndax li dal Aziz jommul kenn, mun na dal ku ne, mun na dal ku ne, mun na ko dal.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Maa leen di nuyu, di leen ziar. Sëñ bi, mu ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi lay ziar lu bëri bëri, Baye Fall.
Waaw, man dama am ñaari question ba ñett rek.
Vas-y.
Dama gis ci sa interrogation am ñaari wax boo waxoon ci début bi ak ci fin bi te xawul bokk tuuti. Mooy biñ la laajee diggante relation Aziz ak Pape Medina, nga ne yàgg may laaj lu garaaw. Waaw, léegi mais ci fin bi nga ne ñoom seen relation xamoo ci dara. Ci biir wax ñaari wax yooyu moom sentir naa ko ci. Léegi nag ma bëggoon xam ban moo ci dëgg. Beneen bi mooy le fait que ñu laajte Pape Medina rek nga daal di versé wu ci dañ ko doon jiiñ ak bi mu fa ñëwee wow loo kenn dañ ko doon wax ñaari tur, affaire yooyu. Lu tax nga expliquer loolu daal? Lu tax nga expliquer ko?
Waaw, boo gisee ma expliqué la loolu.
Waaw.
Maanaam dama xaw a.
Parce que loolu bokkul ak li ñu laajte quoi.
Waaw, parce que dama maanaam foofu. Waaw, maanaam foofu.
Maanaam nga bëgg ko boole ak mbiru Aziz bi, nga bëgg ko mel ni lu ko ci bool nga lu ko boole quoi ak laajte bi.
Voilà, parce que foofu xam nga lan laay leeral foofu. Maanaam foofu dama tënk wax ji. Parce que wax bu yeggee noppee nga dégloo war a wér. Foofu dama tënk wax bi, ma ne la Pape Medina ba muy ñëw Ravin dañu fa fekk. Pape Medina ba mu fay ñëw boobu dafa ñëwoon foofu fekk ñu fa Ravin, ñun ñuy fecc. Mu ñëw jël xaalis may ñu ñun ñëpp. Mu ñëw moom fu mu doon ñëw day ñëw di battre si boobu sax Pape amul doole boobu, musul tukki boobu, tukkeegul sax. Mais Yàlla da ko may nag, amoon na fu mu doon tubbee, mais xaw ma fan la nag, wax dëgg Yàlla. Am na fu mu doon tubbee di ñëw di maye.
Am na fu mu doon tibbee maanaam.
Waaw, maanaam boobu téye na, jàpp na loxo.
Jàpp loxo, amoon na xaalis daal.
Waaw, amoon na moonin. Waaw, maanaam léeg-léeg nga gis ko am moonin te liggéeyul, xëyul, gontul, mais doo xam fu muy jëlee.
Merci Baba.
Daawul liggéey quoi.
Waaw, boobu man xamee ma ko liggéey, wax dëgg Yàlla, boobu jàppul, mais amoon na doole, day ñëw di def ay effet. Parce que milieu showbiz moo mel noonu, léeg-léeg da ngay gis ka nga xam ne day tëdd ba nelaw. Allo.
Waaw, maa ngi lay dégg.
Ay appel lañ may woo ci suuf, maa ngi jégul de.
Amul problème.
Gars yi may woo ci suuf nii, samay copain quoi. Yaa ngi comprendre?
Ñu comprendre.
Waaw, maanaam waxtaan bi dafa toll fa nga xam ne nii dañoo toll ci waxtaan bu sérieux bu ñuy waxtaan.
Waaw, bu sérieux effectivement.
Waaw, fa lañ toll léegi nag, bu sérieux bu ñu fa tollee, parce que dafa bëri ñaa nga xam ne toor bi yëpp maanaam ñu ngi départ ci Balla Ndiaye, dañoo jël toor bi yëpp teg ko Balla.
Waaw, dañu yow li nga wax ci wàll sax leer na, comprendre nañu, mais man li ma jaaxal mooy li nga assimilé li ñu tudd Pape Medina. Nga ne Aziz relation, nga ne yaa ngi may laaj lu garaaw rek, versé wu daal di versé wu ci affaire ñaari tur, te loolu bokkul, loolu beneen cas la, bokkul maanaam ak situation bi ñuy laaj ak loolu bokkul. Loolu xëy na vie privée am la wala leneen, loolu ça n'a rien à voir.
Waaw, merci beaucoup, merci beaucoup, merci beaucoup. Mais grand, boo bëggee dégg-dëgg, pour ñu comprendre ñun ñëpp ñu xam. Ñu Sénégal lu ñu rey mooy maanaam du ñu waxante dëgg suñu biir, dañuy nëbbante di làqante. Mais man Pape Medina ba ma koy xam, man ba ma koy xam, temps boobu dañ ko doon jiiñ borom ñaari tur.
Waaw, waxuma loo, waa xam naa ko, moom laa la wax. Léegi jiiñ borom ñaari tur boobu lan la jotee ak li ñu la laaj, question bi ñu la laaj? Lu tax ñu ne ñu la laaj Pape Medina relation am rek nga ne dañ ko doon jiiñ? Mais xanaa xam loo Aziz moom mosul nëbb ni kooku xaritam la, daf ko gërëm ci vidéo.
Si.
Daf ko gërëm ci vidéo. Te ñoom ñaar bokkuñu réew bu ñu nekk, bokkuñu également continent bu ñu nekk.
Si.
Te gërëm na ko ci vidéo.
Si.
Du dëgg, léeg-léeg nga gis nit koo xam ni dina am façon xarit bu nekk. Léegi assimilation boobu man moom moo ma xaw jaaxal, parce que li setal Aziz moom dafa mësul nëbb ni kooku xaritam la, nitam la, gërëm na ko, ñaanal na ko. Seen waa kër aussi nëbbuñu ko, gërëm nañ ko, ñaanal nañu ko. Waaw, xam nga kon loolu pour nga am lenn loo ko ci reproché ak lu ñu ko ci mën a tilimal, gëw ma mu am, parce que man gisuma foofu lenn lu ñu mën a luñ ci mën a tilimalee Aziz. Vraiment, bu fekkee dañu waxante dëgg, parce que moom nëbbul ni xaritam la. Nëbbul aussi ni daf ko doon gërëm ci vidéo dëggantaan ak luñ ko mën a wax nag. Moom kippewul woon loolu, te waa këram aussi ay famem xam nañu ko. Kon ça veut dire que ni relation amicale la bu ñëpp xam, parce que même waa këram ay sëram wax nañ ko. Léegi beneen bi pour tëb foofu, lu tax nga ne magu Aziz bi moom moo jaxase carte gi?
Waaw, parce que Waaw, maanaam boo déggee ma ne la tey li nga wax lu leer la.
Carte gi.
Boo déggee tey ma ne la magu Aziz moo jaxase carte gi, mooy sortie boobu mu def noonu génn naan Nabou Leye deful, Nabou Leye temps temps, man fa laay waxee, parce que dafa def benn sortie génn am lu doon
Waaw, sortie boobu du magu Aziz kese. Sortie boobu même yaayu Aziz def na ko ak sëru Aziz ak seen waa kër yëpp ak même société sénégalaise bi sax ñu bari interprété nañu ne waru ci bokk, waru ci bokk, mais police moo ko ci mujj boole tudd ak comportement am bi mu am keroog, yi ci am ba ñu jàpp ko, inculpé ko, te liñ ko inculpé ci double meurtre la. Ñeneen ñëpp moom la ñu ñoom moom liñ ko moom quatre chefs d'inculpation yëpp moom ñu ngi ko ci impliqué comme complicité, quatre chefs d'inculpation, acte de barbarie, assassinat, et cetera, ba muy quatre chefs d'inculpation. Muy complicité. Complicité, dañuy wax ci yoonu pénal, complice bi dafay encours même peine ak ki nga xam ni moom moo def mbir mi. Maanaam bu ñu tëjee ki def mbir, bu ñu ko tëjee giiru dund, complice bi aussi giiru dund lañ koy tëj. Kon xam nga ni loolu simple.
Si.
Ba noppi ñun la téléphone am dafa borné. Ñu ne la téléphone am borné na ci lac bi. Police moo ko wax, ñun waxuñu ko, ci même jour bi. Yaa ngi dégg?
Si.
Ñu wax waxu wax dafa dem hôpital jël perfusion, mais traçabilité wanewul fenn fu hôpital fu ñu demee hôpital. Ñu ne dafa demoon cant. Cant aussi ki ñu waxoon dafa def cant, kooku génn ni organisé wul benn cant. Amul vidéo bu ñu wane ne Aziz doon na xeex. Incohérence yooyu aussi, xam nga ñun ñëpp doon nañu déglu presse bi, looloo tax ñu jàpp ko. Yéene wuñ ko dara nag, mais enquête moo mel noonu, enquête criminelle la, nit ñi dañuy bëgg lu leer. Léegi nag fi may bëgg daaneele mooy gis nga Aziz, même bu fekkoon nit gu gën a yées ci àdduna bi, gën a bon ci àdduna bi, loolu justifié wul crime. Loolu justifié wul crime. Yaa ngi dégg? Ak lu mu mënti doon, loolu mënta justifier crime. Du dëgg? Waaw, xam naa comme ni nga wax rek, comme yow it da ngay junju, man tamit damay junju.
Voilà, léegi man xam fa laa bëggoon.
Maanaam léegi nag beneen bi mooy nit ñi dañuy réfléchir, xam nañ ni loolu amul, loolu mënul nekk, bokkul. Maanaam fee bi, fee yi li mu joxe nii, espèce de complot la nit ñi gën a jàpp. Te xam naa ne
Mooy ci ban ci ban condition la, ci ban condition la, ci ban condition la nekkee?
Ah, maanaam fee yi li mu joxe, fee yi ni mu amee, fee yi ni mu amee ak ñi ci jàpp yëpp ni mu baree. Waaw, parce que de ba pare dañ ko fekk biir appartement am, rey ko, rey Waali. Même bu fekkee, parce que problème bi mooy luy nar a leeral reyu Waali bi. Même bu Aziz bonoon ba gën a bon ci àdduna bi, léegi lan moo tax ñu rey Waali? Xam nga loolu aussi problème la, te bala ñu ko justifier ci juge bi dina metti trop.
Si.
Loolu kenn mënu ko justifier.
Dëgg la.
Waaw, léegi nag man nag bu ma leen doon conseiller, yéen ñi nga xam ne yéen doon xaritu Aziz, ngeen di gën ko sàmmal deram daal, parce que lu am solo la. Parce que Aziz aussi, man ni ma ko jàppee, du n'importe qui, parce que bu doon n'importe qui, bu ñu tuddee, bu ñu am na yoo xam ne bu ñu ko tuddee rek dafay fay ak Sénégal ni ñu mel. Mais boobu ba léegi fayul, parce que nit ñi dañuy réfléchir, parce que fee yi joxewul loolu. Nit ñi dañuy réfléchir, gis nga fii.
Man xam ban côté laa bëgg expliquer. Ma ñëw, parce que dama lay leeralaat fi nga waxee léegi rek, fi nga daanale. Man dañ maa laaj ndax xam naa Pape Medina.
Non, foofu leeral nga ko.
Voilà, léegi damay leeral, voilà, mais comme fi nga waxee ni boo waxee noonu.
Li ma la ci kii rek.
Waaw, ba xam fan xam fan laa expliquer, maanaam fi nga daanale.
li ma la li ma la ci Yeddee tuuti rek mooy xam nga ko aussi.
Waaw.
Man buñ ma waxoon ni ma ndax xam naa la nga nekk sama xarit. Même bu fekkee chaque jour nga jël sa butéel di naan sa sàngara wala leneen, du tax ma expliquer leen noonu. Dama lay wax ne xam naa la. Maanaam ci li ma la xam daal, mais ci li ngay dund ak sa vie privée, loolu du ma ci dugg parce que wóoruma, fekkewu ma.
Waaw.
Du dëgg. Léegi maanaam côté boobu nga versé, xam nga wax dégguñu la, àdduna ku wax rek feeñ. Maanaam dañ la laaj seen relation rek, nga daal di wax, nga ni maa ngi yaa ngi may laaj lu garaaw, daal di ree.
Non, foofu dama, waaw, foofu dama ko waxtaanee ci ngéwal rek.
Waa daa.
Waaw, loolu ngéwal la rek. Non, li ma laaj garaaw na, yaa ngi may laaj lu garaaw affaire yooyu, mais man xam fa laa bëgg expliquer, yow it nga comprendre.
Waaw, mais ci biir bi ñu la ko laajaatee après ci fin bi, da nga ni moom vraiment seen relation ñoom ñaar, ndaw si laaj na la ko, nga ni moom seen relation xamoo ci lu bari, leeru la.
Voilà, merci beaucoup, merci beaucoup.
Léegi nag affaire Pape Medina boobu nañ ko bàyyi, parce que moom mook Aziz sax bokkuñu continent foofu. Moom ma nga États-Unis, Aziz a ngi Afrique. Te Aziz mësta nëbb seen relation ñoom ñaar ne xaritam la, ay famem xam nañ ko.
Léegi man mën naa laaj benn affaire.
Naa ne am na relation boo xam ne boo bëggul mu feeñ, doo ko siiwal ci télé, say famille di ko xam, ñëpp di ko xam, du dëgg?
Voilà, léegi man
Loolu nañ ko élagué, teg ko nele.
Voilà, léegi man xam ban côté laa la bëgg expliquer. Ñi da ngeen créer projet bi pour gars yi di ci waxtaan, di sottante xalaat, di waxtaan ci idée yi, ku ci nekk rek sa idée ngay wax, du dëgg? Mais man waxuma comme si que dama attaqué Aziz.
Idée yi Aussi daf ci am ku nekk ak sa idée bopp. Man indi sama idée pour wut lu am ku ñëw indi idée am pour salteel wala pour am lu mu tilimal.
Voilà. Léegi yow tey xam nga yow idée bi nga gisee. Voilà, merci beaucoup.
Nit ñi aussi dañuy réfléchir.
Yow Voilà, léegi ma wax la benn affaire.
Àdduna dafa jarul dara loo xam ni vraiment, te xam nga nit bu dëddoo génn àdduna, n'est-ce pas? Yonent bi dafa waxoon keroog xajjatul widaa, seen deret araamante na, waaye seen der aussi araamante na. Du dëgg? Waaw, seen deret araamante na, seen der araamante na. Te dossier Aziz bi dafa mel ni lu ëppi loxo, parce que niñ ko bëggoon taxañ taxañee ak yamale ko kese ci ki nga xam ne dañu wax ni moom moo rey waaj, moom moo rey Aziz. Te kooku enquête yi sax am na ay enquêteur yu ni ko yow rayuloo ko. Boo dégloo Fall Ndiaga, mooy Modou Lo biñ ci jàppoon, ba mu waxee ñu ne ko maîtriser woo scène de crime bi, yow rayuloo ko. Ba Fall Ndiaga sax tudd na keneen ki ko rey. Kon ça veut dire que ni loolu du benn du ñaar. Yaa ngi dégg? Donc nit ñi li ñuy seet mooy di topp ci kaw. Te Aziz aussi am na loo xam ne junjoon na ko ci ay vidéo, waxoon na ko. Loolu ñooñu nit ñi nag loolu ñuy dem di vérifier bi, juge bi ci boppam loolu lay nekk di xool, parce que li nit ñi bëgg mooy li am na ñoo xam li ñu bëgg mooy yamale affaire bi ci la seule personne de Modou Lo, te kooku ay mbokkam wax nañ ni wérul.
Aziz moom
Léegi nag moom bi ñu ko jàppee Touba ba mu wax ni moom moo ko rey, ñu ne ko noo ko reyee, mu wax ni mu ko reyee, ñu ne ko ñu daal di ree ni ko yow reyuloo ko, d'après Fall Ndiaga. Mu waxaat beneen wax, ñu ne ko déedéet, reyoo ko. Waaw, mu ne dama ko rey ba pare dem rey waali. Ñu ne ko ah, ñoom ñaar nag bokkuñu heure bu ñu faatu, kii ci suba si la, kii ci ngoon gi la. Yaa ngi dégg? Man nag li ma leen di ñaan, yéen ñi nga xam ne yéenay ancien xaritu Aziz, ku mu neex mën nga ni pat ci gannaaw, waaye lu am solo la, farata la.
Waaye léegi man mën naa la benn affaire, mën naa la benn affaire.
Ñu bañ ko ngewalal, bañ ko lawbewal.
Voilà, léegi mën naa la benn affaire.
Parce que loolu aussi, waaw.
Waaw, man fu ma expliquer mooy yow fi nga waxee nii, ci dégg-dégg bu gàtt dafa mel ni yow lu ma expliquer comprendre ko.
Si, comprendre naa ko bu baax.
Waa si, parce que yow xam nga tey man dama ne.
Mënoon résumé nii sax, bu ma ko résumé woon, dama ko mënoon résumé rek, mais mënoon.
Voilà, léegi dama ne.
Ñaari baat.
Xam nga man xam nga man
Ne la yow li nga wax yëpp nangam la.
Voilà, léegi yow xam nga da nga ne, xam nga man dama ne la waxuma Pape Medina mook Aziz dañoo sekk yenn yi wala dafa am fuñ koy bay sàmm ak yooyu noonu. Man xam fa laa expliquer, xam nga kuy sàmm mooy.
Waxuma loolu de, parce que man loolu dama ko.
Non, fi nga non, parce que xam nga ma dama wax loolu.
Rien à voir ak affaire.
Waa léegi ma ñëw, léegi ma ñëw grand.
Aziz moom la nit ñi di laajte.
Voilà, léegi man xam nga dama wax la loolu, xam dama wax la loolu noonu, li ma wax ci Pape Medina noonu, xam dama wax ko, ah, dama ko fekkee xam ko mu leer ba nekk lu may tricher di wax wala may làqatu wala di jaay nit wala di saltel, parce que tey li ñëpp, voilà.
Du suñu objectif. Ñun suñu Ñu rey Aziz.
Voilà, femme bi moo dugg foofu. Voilà, léegi nag yow yaa ngi doog a ñëw, parce que femme bi, voilà, léegi nag man ki ma doon laaj gel bi moo dugg foofu, ma koy leeral loolu noonu yàgg na, loolu démb la.
Non, ndaw si duggul foofu de. Ndaw si fi mu dugg mooy ndax danga ko xam digganteem ak Aziz. Yow yaa dugg foofu ci affaire ñaari tur, yow yaa fa dugg, mais ndaw si laaju la foofu, du dëgg?
Non, kon est-ce que déglu nga affaire yi?
Laa déglu naa ko bu baax. Yow yaa ko versé foofu, mais ndaw si laaju la foofu, parce que.
Non, kii ndaw si moo ne ma ndax Pape Medina, non, yow kon comprendre de oui ma.
Comprendre nañ bu
Ndaw si moo ma laaj ne ma ndax Pape Medina mi ñuy wax lu ñuy wax ci moom fa la dugg.
Kon yow seetlu action de, kon yow da nga doon xalaat, kon yow bàyyi laajal ndaw si mu ngi nii moo laajte loolu.
Socé.
Oui.
En fait dama la laaj.
Waaw.
Lan nga xam si relation Aziz ak Pape Medina? Parce que avant ma lay laaj dama la njëkk a laaj ndax xam nga Pape Medina bu pare.
Si.
Ngeen ma xam nga ko. Ba ñëwaat ne la ban relation lan nga xam si relation Aziz ak Pape Medina. Waaw, si nga commencé woon nag di répondre naan Pape Medina.
Waaw. Léegi nag loolu nag déjà.
Waaw, mais yow léegi li nga ma laaj léegi.
Aziz sax déjà jot nañu ko wax.
Voilà.
Suuru Aziz jot nañu ko wax.
Léegi observateur, observation, léegi bàyyi ko mu tontu kon sama question clairement ndax Socé léegi répondre ma clairement ñu comprendre. Léegi yow lan nga xam si relation Aziz ak Pape Medina, comme que xam nga Aziz, xam Pape Medina?
Waaw, léegi man xam la laa expliqué, xam fa laa expliqué tey, maanaam tikki nit ki, Yàlla mooy boole nit ak nit, te nit ku nekk nit nga, te nit ku nekk amoo dudul sa kàddu, ndax nit ki sa kàddu nga am, te sa kàddu boo ko ñàkkee jàppal ne boo waxatee sax nit ñi dootuñu la déglu, dootuñu la bàyyi xel. Man boo gisee yu bëree bëri sax, ñu bëri bëri naa ma dama compliqué, dama naqari deret. Man naqari ma deret de, parce que dama juste di wax dëgg. Man du ma tricher ci lu ma ne. Man da ngay gis ne Balla Ndiaye mi tey bu dundoon la nga xam ne tey ji maa ngi moom waruñu ko dund, wala ñu sekk benn affaire ni tey mu nekk la xam sama diggante ak moom la, tey bu débat ñëwee ñu war ko waxtaanee nii rek, dama ciy wax la nga xam ne moom laa dund at moom, parce que loolu mooy àdduna. Mais Sénégal fi ñu suñu problème mooy dañoo bëri la nga xam ne tey mën nga wax nit sax ne ko diw nii at nii, mu gisee ko nen wala mu modifié ko neneen wala mu waxee ko neneen wala kii, parce que fii bu ñu xasee ba ne dañoo war a waxtaan ci cadre condition yi normal, warutoon am ay nëbbante, warutoon am ay protéger, warutoon am ay làqante, parce que lépp lu ñu teg ci table dafa war a leer. Parce que man du ma toog ba heure bii nii di wax la nga xam ne ñoruma, leer ba intéressé ma, parce que ñoom ñëpp samay xarit lañ. Man kull artiste bu nekk Sénégal fii amul ku ma xamul. Boobu ravin la Pape ñëw fa def benn geste kii, mais tey nit ki mun nga xamante ku bon taxul ko bon. Nit ki mun nga ànd ak mandikat taxul nga nekk mandikat. Nit ki mun ngay ànd ak sulaar taxul nga nekk sulaar. Mun ngay ànd ak raykat nit taxul nga nekk raykat nit.
Waaw, léegi kon bu ma la déggee.
Waaw.
Bu ma la déggee kon Pape Medina ku bon la.
Non, waxuma ko bon la de, bu ma jaxase jeunesse bi de sa waay.
Non, ma jaxase ma parce que yow ni ngay interpréter ci Pape Medina def corrélation bi ak digganteem ak Aziz dafa xaw négatif. Te Aziz li ma la ci wax mooy moom nëbbul relation am ni xaritam la, ku baax la, gërëm na ko. Yaa ngi dégg? Man mii am na xarit bu bon.
Voilà.
Te man tamit mën naa bon. Yaa ngi dégg, am xarit yu baax. Loolu ça n'a rien à voir. Mais sànq aussi wax nga ci sa biir wax ne Aziz mook Balla Ndiaye bokkuñu ay fans.
Bokkuñu ay fans ñoom ñaar.
Bokkuñu ay fans. Loolu aussi lu tax nga wax loolu?
Waaw.
Loolu tam bëggoon naa nga bëggoon lu tax nga insister Balla Ndiaye ay fansam yëpp ay fans yu góor la am, Aziz ay fans yu jigéen la am. Loolu dans la vie normale dafay am.
Observation. Xaaral, xaaral, xaaral. Observation, est-ce que doo ko bàyyi mu développé si sama question bi ma laaj si entre Aziz ak Pape Medina, seen relation mu gën a Après mu ñëw parce que dafa commencé mais yeggaliwul.
D'accord, na dem.
Léegi Socé.
Loolu tontu na ci sànq.
Mën nga ko développé mu gën a leer rek.
Asalaamaaleykum, merci team. Am observation, baal ñu rek ngay tëj, nga tëj sa micro, ñu may ko rek ñu déglu ko mu wax.
D'accord, man maa ngi wàccaale sax.
Non, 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 tooga, bul dem, bul dem.
Non, dama war a am benn lu ma am. lu Ma war a def.
Non, non. Tëjal micro bi rek, say question baax na, tëjal micro bi rek ñu may ko rek.
Non, man doo kii na man li ma ko war a laaj.
Man sa waay daf may sa waay, xam nga problème bi mooy.
Te yeddaale naa ko ne ko aussi nañu sàmmaale der yi te amul lenn luy justifier crime ak lu ñu mën a wax wax justifier crime lu tax rey Aziz daal bëgg nañ ko xam.
Problème mooy observation comme Oui, ma observation. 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 Voilà, yow observation moo wax la benn affaire. Yow li nga def ni Yàlla bëgg ko, yonent bëgg ko, xam la moo tax. Li nga wax ni binduñu ko ci benn téere.
Lan laa wax?
Li nga ne nit ki même tey ji bu dee dafa nekk nit ka nga xam ne tey par exemple wane na ginnaaw. Yàlla def tey nit ko wane na ginnaaw, tey nga ñëw tey di wax ci moom lu ñaaw wala nga wax ci moom lu bon wala genre yow boo waxee loolu day mel ni man xam nga fii ñuy suivre bëri na tey maa ngi gis ña presque ay personnes yu bëri.
Waxuma loolu de.
Waxuma loolu de.
Ah kay, sànq ba tey yow loolu nga may xaaw a ñaax si biir wax, danga may xaaw a mel ni ku may ngaakaloo yee, mel ni ku may jéem a ngaakaloo noonu. Xam nga man duma ngaako parce que man lu may wax daf may leer, du ma wax la nga xam leeruma.
Waaw, soo si
D'accord, en tout cas borom xel yaa ngi fi. Man maa ngi wàcc, xam nga sa wax ji après.
Voilà.
Suba dinañ analyser waat yëpp après gars yi bu ñu ñëwee. Xam nga leer fi ñoom gars yi dañu analyser. Maa ngi wàcc, waaw. Kii nee na maa ngi monopoliser la parole, maa ngi jégalu de, wax nga dëgg.
Non, si, merci beaucoup, ñoo fa.
Team Aïcha, merci beaucoup. Socé, merci beaucoup. Team Aïcha.
Ose, baal ma rek nga développé waat tuuti si question bi ma la laajoon sànq si diggante Aziz ak Pape Medina, seen relation ak loo ci xam ak noo leen gisee. Comme yow xam nga Pape Medina, xam Aziz.
Man Aziz laa gën a xam ko Pape Medina, comprendre nga? Pape xam naa ko, mais Aziz laa gën a xam ko Pape Medina, parce que Aziz Balla Ndiaye moo tax ma xam Aziz, te Balla Ndiaye moo tax ma xam Aziz, moo tax ma xam képp kuy ànd ak Aziz. Pape Medina yàlla dafa def moom daa bëggal boppam Aziz, ndax Aziz mën a fecc gu mën a fecc at Aziz style bu mu yor ci fecc, dégradé bopp bi noonu, bàyyi pes ko benn côté bi mu wàcc am jàpp ba pare boole ko mën a sañse. Pape Medina bëggal boppam Aziz. Ba tey waxuma Pape Medina Aziz dañoo dund lu ñaax fayda wala dañoo sekk ni wala dañoo mel nii. Moo tax sànq may leeral waa ji, parce que ñiy suivre li bëri nañ te ñi ma xam tam bëri nañ. Kon man li may wax rek day leer pour en cas. Mais Pape Medina ba muy njëkk ñëw Ravin laa leen wax, loolu yàgg na. Li may wax ni Balla Ndiaye bu nekk ci live wala Samba Nguer ñam bu dee ñu ngi fa nañ xam la may wax baax a baax. Ba muy njëkk ñëw Ravin, loolu di ma fekk Ravin, loolu boobu du ma ko fàtte comme tey ci man. Pape Medina ñëw fa ne bërët fecc fa baara mbay bu rëy. Aziz na bërët mu may Aziz xaalis, ñu ñëpp mu may ñu xaalis. Wax dëgg yàlla, yàlla dëgg la bëgg. Pape Medina jour boobu ba muy ñibbi, ba mu ne day ñibbi, noonu la sonnee ci yoon bi pour ñibbi. Loolu comme tey ci ñun dara umpuñu. Waaye mais Pape Medina moom Aziz, yàlla moo leen boole. Amaana ñam ñaar lu ñu sekk mbala lu ñuy dund mbala lu ñu xamante ñam ñaar, loolu ñam ñaar la. Loolu man mënu ma ci dara, yàlla moo ko def. Tey ji Pape Medina bu demee bay jël benn somme xaalis di ko yónnee Aziz naan ko joxal ma ay paas Touba, wala mu koy yónnee naan ko joxal ma booy ñu jënd ay yére ak yooyu, amaana tamit ñam ñaar lu ñu sekk la. Man loolu xaw ma la ci biir, xaw ma la moo fa xew. Mais Pape Medina li may wax nii, loolu ma lay expliquer nii, nekk na bis ba nga xam ne bis boobu du ma ko fàtte. Te Pape bu ñu daje woon maa ak moom léegi sama tur lay jaar. Yàlla mooy boole ay nit, mais man nekkuma position, nekkuma ci condition yi nga xam ne damaa ñëw pour protéger diw, baare diw, pour diw def na nii nañ ko waxal la nga xam ne tey jii ah nit la ka nga xam ne kat waruñu wax ci moom lu ñaaw parce que génn àdduna, nit la ka nga xam ne man nekkuma foofu, gars yi ne man neew ma foofu, parce que man lu may wax rek daf may leer te du ma tricher te du ma wax lu ma ñorul. Waaw, man li ma la mën a wax mooy Balla Ndiaye, Pape Medina ak Aziz ay xarit lañ, ay gaañ lañ nag. Léegi nag leen ñeneen ñi wax naan Pape Medina nii la mel ak Pape Medina, loolu ñam la, loolu Pape la ak ñooñu. Mais man lu may leeral mooy Pape nit ku baax la, amul benn problème. Aziz nit ku baax la te nit gënu ko. Aziz am na tournage ba nga xam ne ba ñuy tourné ma sant yàlla bu Wally Seck bi bañ koy tourné, Aziz ba mu ñëwee répétition ba boobu Ndeye Khady bu dee mu ngi dégg li may wax, Ndeye Khady mbenn ma wax nga ne léegi mu ngi Espagne la nekk, xaw ma ban dëkk la nekk Ndeye Khady. Ba Pape Medina di fa ñëw, ba kii di fa ñëw, Aziz Dabala ba mu ñëw répétition boobu ba ñuy tourné ma sant yàlla bi bu Wally Seck boobu, man maa fa nekk noonu, ñoom Jules groupe El Hadj Diouf boobu chorégraphe yëpp Souley moo ko monté at Kiné Badiane at Fatou Waré mi ngeen dégg, Fatou Waré ñoo monté chorégraphie. Aziz ba mu fa ñëwee dafa jël tubéy bu rafet meema ko, ndax jour boobu tubéy moo soxla ba may répété, tubéy bi demeewul noonu parce que tubéy bi damay répété mu may zone parce que jiin loon mais nekkul woon kii jiin buy taawee ko ay sama may benn tubéy. Kon tey nag Sénégal moo nekk dëkk ba nga xam ne léeg-léeg da nga ci ñaam dañu lay jéem a tëwëri, di la jéem a réeral pour jéem la jaxase ak jeunesse bi, pour jéem a kii. Non, man nekk ma foofu parce que man xam naa ko ma doon, xam naa may kan te dox ma ci lu ñàkk fayda, kenn xamee ma ko. Man soxo rek ba muy def live ba mu dugalee ci affaire Aziz, dama waxtaan ak moom ci condition yi normal, waxtaan ak moom ci au calme. Ñeneen ak ñeneen di ma ci jéem def demande, di ma ci dugal. Tey mooy sama deuxième fois ma duggaat ci live bu mel nii. Tey ji mooy deuxième fois ma dugg, mais yu bëri dama doon romb rek di bàyyi di seetaan di romb ba ci keroog ba ngeen invité Pa Moussa Sonko, ba ngeen invité Pa Moussa Sonko barki démb. Maa ngi dégg mu am affaire yu muy expliqué. Pa Moussa Sonko mu ngi am ay affaire yu mu doon leeral di expliqué, mais nag Pa Moussa Sonko boobu naa leen wax benn secret ci moom.
Ji nga Pa Moussa Sonko boobu ngeen di gis toolu tey Sénégal, bu artistes yëpp meloon ni moom tey, leader yi, grand yi laa leen wax tey, grand yi, mag yi, grand yi ñëpp tey, bu ñu meloon ni Pa Moussa Sonko tey, benn boy di souffrir tey bay dutu lu metti wala ngay daj lu metti wala ñu lay fekk ci yenn affaire di la fekk di la wàcce, parce que kooku exemplaire la. Kooku moo nekk top exemplaire. Kooku moo nekk nga xam ne ku jaaxle boo dawee ci moom mu teel la. Gis nga Aziz Dabala mi tey, ñu bëri nag dañoo réere mbir, ñu bëri nag dañoo def ne Aziz Dabala Pa Moussa moo ko formé. Am na ñu xamul loolu. Ñu bëri dañoo foog ne Aziz, Pa Moussa moo ko formé. Aziz moo bëggal boppam Pa Moussa. Ji nga Balla Ndiaye mi ngeen di gis di tourné, Balla Ndiaye man maa ko yóbbu saalu Pa Moussa Sonko, man maa fa yóbbu Balla Ndiaye mi ak ñeneen ak ñeneen, ay demba mi nekk Italie, booy yëpp maa leen fa yóbbu saalu Pa Moussa ñu nekk fa.
Léegi Socé, déglu naa sa réponse bu baax a baax. Léegi yow danga ne aussi ne xam nga Lay Ananas bu baax.
Waaw, kooku sama père bu baax la, ma koy nuyu baax.
Voilà, léegi moom tamit dama bëgg comme ni nga ma répondre si diggante Aziz ak Pape Medina, dama lay poser waat même question ci entre Lay Ananas ak Aziz. Ndax Lay Ananas nit ban genre nit nga, nan nga ko xamee, lan moom si lan lay yëngu ak nan nga ko xamee?
Waaw, man Laye Ananas benn yoon laa liggéey ak moom, benn édition bu mu doon def Douta Seck, mu bind ma Facebook la ma bind dama Socé bëgg naa nga ñëw ci affaire bi. Temps boobu man maa ngi doon ànd ak waa groupe El Hadj Diouf, ñoom Sil, ñoom Cheikh, temps yi ñoom laa doon àndal. Mu message ma ne ma Socé damaa bëgg nga ñëw ci sama édition may def. Ci laa fa demee nag, ñu xamante ma ak moom affaire yooyu noonu, ñu xamante, mu nekk nit ku baax, nit ku simple, nit ku bëgg nit, nit ku nga xam ne lu mu yor jox na ko nit toog, nit ku bëri projet, nit ku bëgg a jàppale artiste sénégalais yi.
D'accord, léegi yow yëgoon nga seen problème moom ak Aziz ak problème mu passeport bi ak bi mu leen yóbbee ba Russie di leen fay ay 100 euros, 50 000 ak ay 80 000, yow loolu yëgoon nga ko wala?
Waaye déggoon naa problème xaalis yeeg yooyu yëgoon naa ko.
Yow mës nga dem Russie ànd ak moom mu yóbbu la?
Non, man musuma dem, ma nekk moon groupe am, mais ay répétition dama doon dem di ko seetaan. Dem naa édition, fecc naa fa, def ay chorégraphe ak yooyu, mais musuma woon a ànd ak ci groupe am di fa liggéey.
D'accord, mosoo ànd ak moom tamit hors de Sénégal, maam dem extérieur daal?
Non.
D'accord, léegi yow mosoo dégg si Balla Ndiaye wala keneen ñu wax ne Aziz ak Lay Ananas dañoo am problème bi wala? Parce que Aziz moom moo ko nettali, ñun du lu ñu créé, du lu ñu sos. Aziz moo def ay vidéo bàyyi fi.
Waaw.
Te yaakaar naa ne comme ni nga ne déglu nga bëkki démb panel bi ak kii, déglu nga lu ba soo dugg, su fekkee tamit xamoo lu mu wax Aziz, soo tapee YouTube soo dina la leeralal li Aziz wax yépp ak problème bu mu amoon ak Aziz kii Lay Ananas ci affaire de passeport. Aziz bëggoon dem ci beneen maison de production, bëgg a def ay théâtre am ak ay yëpp ak dem ci Kumba Gawlo, Lay Ananas téye passeport bi. Est-ce que loolu yoon la?
Mais xam nga la mooy problème bi? Xam nga li problème bi foofu? Xam nga tête de liste ci groupe ak figurant ci groupe du benn. Tey jii mun nga ñëwee ci groupe contrat, est-ce que comprendre? Mun nga ñëwee ci groupe tey contrat ba nga xam ne yow moo la andi ci groupe, ñu téye sa passeport nga joxe ko ci groupe bi, ñu téye ko pour ay contrat, ay tournée yi ngeen war a am wala ay deal. Tey yow moom tax yow moom def signal tey ba def sa image ba partagé ko ba signalé ko ñëw, ñu xam ne kii mooy Aziz. Tey Aziz boobu bu ñëwul, amaana tey sama tournée mooy bëgg a def, mun naa am échec wala moom cool, mun naa téye passeport parce que contrat la ñu waxante ma ak moom. Kooku loolu bokkul ak figurant. Est-ce que comprendre nga? Tey ji tey passeport bi li tax Laye Ananas téye ko tey ji, mennum Aziz moo mun a expliquer ne problème bi moo tax Laye Ananas téye sama passeport, mais nit mënu la ko wax parce que Aziz ak Laye dañoo jëkkante woon ñoom ñaar.
Waaw, mais expliqué na ko ci ay vidéo. Aziz nee na daf leen répété loo 3 ans yóbbu leen. Aziz di si yeneen contrat mu war a dem benn compte Kumba Gawlo. En plus bu bëggoon def benn théâtre waa Pikini Production. Léegi moom mu kii passeport am ne ko bul signé, bul signé, bul signé contrat boobu, Bul dem si Kumba Gawlo, ñëwal si man. Te moom mi ngi leen di répété te fayu leen lu baax te demuñu fenn. Aziz la moo ko expliqué de.
Waaw, gis naa vidéo boobu, seetaan naa vidéo boobu.
Exactement.
Waaw.
Waaw.
Léegi nag Aziz bu dee lu mu expliqué noonu la demee, yaa may dégg, bu dee Aziz.
Lay dégg bu baax.
Waaw, Aziz noonu mu ko expliqué, bu dee noonu la demee, kon Aziz moo nekk ci dëgg. Kon laay waru woon téye passeport Aziz, parce que nit ki boo ko téye nag di liggéey moom, du contrat boo leen sekk, da ngeen ñëw di liggéey ci répétition aar, Yàlla boole leen ndax aar. Te Aziz jamono boobu la gën a toll ci diggante ndëm. Est-ce que xam ngeen ne Aziz fu mu, ndeysaan, Yàlla na ko Yàlla yërëm, mais Aziz fu mu demee sax neexul. Aziz ba muy toll ci diggante ndëm sax demul, parce que Aziz léegi la ko ñi ñu commencé ràññee ci ay clip yeeg yeneen vidéo yi mu def, ay Momo Dieng ak yeneen ak yeneen, ay Tarba Mbaye ak yooyu. Mais Aziz ba muy toj dëgg sax, gars yi ràññee wuñ ko. Barki maam Cheikh Fall, gars yi ràññee wuñ ko ba muy toj dëgg. Mais Aziz tey bu demee tey bay liggéey ku mel ne Laye Ananas, Laye Ananas nekk artiste ba nga xam ne international la. Laye Ananas international la, parce que yàgg na jël ay groupe di leen yóbbu, ay gaynde, ay façon artiste bu ne yóbbu na leen Kaaba, ay ñam njaay raam booy ngeen di gis nii, gars yi gaynde yu bëri, Laye Ananas moo leen njëkk génne yóbbu leen. Tey Laye Ananas boobu tey bu demee ba bloqué passeport Aziz, téye ko ne du ko jox Aziz, ah, xaw ma lu mu ci jublu, xaw ma lan la ci doon séentu, mais loolu mu def moom, wax dëgg Yàlla, man ànduma ci. Waaw, man loolu moom ànduma ci, wax dëgg Yàlla.
Dëgg la. Léegi moom mi ngi doon liggéey ak Aziz, Aziz gaañu. Léegi moom mu di Aziz yàgg liggéey ak moom. Léegi pourquoi moom ba tey demul jaale ne dem na jaale, alors que demul jaale te Aziz ni mu meloon ak moom, liggéey ak moom ak li xew seen diggante yëpp, au moins nit ki sax soo nekkee ak moom, joteeg moom mu dee, lu gënoon rafet nga déplacé wu dem jaale, parce que kii mbës tam mi ngi yor xaalisu Aziz téye ko, parce que am na lu mu liggéey.
Daa ngeen rek ñuy rey tim wàccal waay nga woo ko.
ay Vidéo xam nga léegi lu gënoon rafet, est-ce que warul woon dem jaale?
Ah Waaw, wàcc na, yëgg naa de wax ko ma ne ko
Mais day wër
Non, nga wàcc woo la guerrière mu yeewu, mu ngi xandoor rek.
Moom mooy wax naan day jaale te jaale.
Non, du la guerrière de, ci vidéo bi la.
La wax ba mu demee ne ba nit ñi découvrir ne jaale wu
Ci vidéo bi la.
Mu dem joxe njaalam, est-ce que loolu rafet na?
Du la guerrière de, jour ba maa ngi foofu.
Ñaata yoon la fi ñëw Sénégal def, dem na fi créer benn festival tout Dem na fi ngénte buur gi xam nga Aziz, xam nga kooku.
Maa ngi moom la sax.
Ngénte Aziz Jine.
Voilà, léegi moom xam nga deew Aziz moo njëkk. Pourtant li tax déplacé wu dem jaale waa kër ñoom Aziz di dem si ay ngénte?
Ah, laay de moom, wax dëgg Yàlla, xam nga laay moo njëkk a yóbbu Aziz boobu mu tukki, mu dem Japon. Aziz boobu ngeen Aziz bi liggéey 2STV, Aziz.
Waaw, Aziz Jine.
Waaw, laay Ananas moo ko njëkk a yóbbu mu dem Japon, dem na Japon Aziz boobu. Mais deuxième problème bu may wax mooy man lu may expliqué waat mooy tey jii Laye Ananas foofu dafa juum, moom exemplaire la ci dëkk bi. Tey ku mel ni Aziz, ku dul Aziz sax, muy booy bu munti ne ci aar, tey bu wàccee ñam ñooñu dañoo war a taxaw comme Pa Moussa Sonko nu mu koy defee. Yi nga Pa Moussa Sonko nu mu koy defee, ñoom noonu lañ ko war di defee, ñoom grand yi. Man Pa Moussa Sonko, sama yaay ba mu gaañoo moo fi njëkk taal otom ba fii gaare, ñëw bokk ak man métti bi. Anniversaire may def wala festival may def, Pa Moussa Sonko moo fi jiitu, day ñëw bàyyi léppam ñëw. Di nga grand yi foo ñu bàyyi loolu xel, muy Papa Ndiaye Thiou, muy grand yëpp, maestro grand yëpp laay wax nag, li mu ma ñenn ñi rek bàyyi ñoom grand yëpp, ñoom grand yi, ñoom Papa Ndiaye Thiou ak ñoom gaa yëpp, ñoom Amady Badiane, ñoom Ahmed Thiou ak gaa yëpp. Il faut que ñuy calculer booy di leen bàyyi xel, parce que ñam tey lépp ñam la ba ñam instant ñam ñooy dooley booy yi, ñam ñooy dooley booy ñam instant bi ñam ñoo war a taxaw. Ku ci am décès, ñam ñoo war a taxaw. Artiste bu ñu ci tëj prison, ñam ñoo war a taxaw, parce que lépp ñam la tey. Mais suñu grand Yàlla dafa def nag ñu ci bëri nag affaire des stars moo leen sonal, affaire des stars moo leen sonal. Mais tey Laye Ananas ak nu mel ak Aziz ak lu mu liggéey ak Aziz, tey bu Aziz wanee ginnaaw tey Aziz bu rekkoon sax, Laye Ananas war na ko seeti. Waxuma la ak nag dese. Man nag maa ngi doog a xam ne laay ñëwul, parce que gis naa interview yu mu def ne dem naa jaale, genre vidéo yi quoi, comprendre. Gis naa ma def interview wax, mais man maa ngi doog a xam ne Laye Ananas demul tey, ci yow mi laa xamee.
Waaw, kon retiré su moo ne Laye Ananas kii la ci dëkk bi, nu mu tudd, exemple la ci dëkk, parce que un bon exemple du doxalee noonu.
Non, pourtant exemple exemplaire la.
Non.
Daa juum.
Exemplaire du liggéeyloo nit te du ko fay xaalisam.
Waaw, dafa juum.
Exemplaire du day joxe ay exemple yu baax. Référence.
Nit ñi di référé wu ci moom. Mais moom lu mu def du exemplaire.
Waaw, dafa juum, daa juum juum bu métti.
Voilà. Beneen chose, beneen ka baal ma de, sama question yi bëri na léegi. Nu mu tudd kii ci photo bi, danga ko xam?
Kan la?
Kii borom kap bi nii, parce que da nga ne fecc bu bëri, xam nga leen, am nga ñu bëri ñoo xam.
Borom kab ban la?
Kii nii, demb bi, Demba Mbay mi, borom kap bi ñu def ci photo bi.
Demba grand bi nii. Ah, profil bi mooy ki doon def interview bi ba ñu kii affaire Aziz bi, dama doon wax naan dee bi xaw ma fii la, dama dégg yu xaw ma.
Non, dama ñibbi rek ñu defal ko bagage.
Waa Demba gaayen bi nii.
Waaw.
Non, kii xaw ma ko de.
Waaw, xam nga ko.
Kii moom lan lay def?
Ah, moom de dañ ko interview, mu ne moom ñi mujjee gis Aziz Sy la bokk. Nee na parce que dimanche bi moom ak Aziz ñoo yendandoo ba 19 heures.
Man kii xaw ma ko de.
Léegi moom si biir interview am dafa ne xanaa man maa Aziz ñoo nekk ba 19 heures, man xanaa damaa ñibbi rek, ñoom ñu ñëw defal ko bagage. Te instant bi muy waxee ak lii nii, loolu noonu, instant bi mu koy wax, autopsie génnu, jàppaguñu kenn, kenn waxagul scène de crime bi, kenn waxagul dara. Moom mu ñëw wax loolu directement. Lan nga xalaat ci moom selon waxam boobu mu wax?
Demba bi seetaan naa ko, du moom lañ jàppee après Touba wala?
Non, Modou Lo lañ jàppee Touba. Kii mooy.
Waaw, seetaan naa interview bi mu def Demba, seetaan naa ko, moo toogal ci mbedd bi di expliquer noonu rek.
Voilà, dégg nga ay waxam.
Waaw, déglu naa ay problème, déglu naa tuuti rek, mais xaw naa fàtte parce que màggal bi loon pare ba maa ngi pare màggal beeg yooyu.
Voilà, moom ñu mujjee gis Aziz Sy la bokk, parce que dimanche bi nee na moom moo ko wax. Mu ne moom ak Aziz ñoo yendandoo ba 19 heures. Mu ne moom dafa ñibbi rek, xanaa ñoom ñu ñëw defal ko ba ñoom ñu defal ko bagage, ñoom ñan. Te boobu waxaguñ ne jàppaguñu kenn, waxaguñ ne affaire bi lii la, waxaguñ ne, parce que xam nga Aziz mi si guddi lañ ko découvrir. Moom bi muy def interview si lendemain bi la, boobu police waxagul, kenn waxagul, kenn xamagul lu xew, mais moom moo njëkk a wax loolu. Léegi yow la nga si xalaat ci waxam bi?
Kii moom waxam bi, xam nga lu ci problème, man ci lu ma suivre tuuti. Ba ma ko njëkkee seetaan man, ba ma ko njëkkee seetaan, ba ma ko njëkkee seetaan man, ba ma ko njëkkee seetaan, ay waxam maanaam dawul woon sama yaram. Est-ce que comprendre nga? Ay waxam dawul woon sama yaram ba ma ko njëkkee suivre, grand bi muy expliquer di wax naan ay xaw ma heure bi joxe na sax ay heure, naan 6 heures, xaw ma 17 heures ba ma génnee dem, xaw ma genre affaire yooyu quoi.
19 heures la wax, lu leer nañ la wax. Te moom dafa préciser ne waxul ne Aziz dañ ko rey, dañ ko agressé, waxul ne benn nit, waxul, dafa préciser ne ñoom dama génn, ñoom ñu ñëw, ñoom ñu defal ko bagage.
Léegi moom ana moom, léegi moom ana waa ji moom, dañ ko téye ba léegi wala dañ ko bàyyi?
Ah, moom ah, kenn teewu ko de.
Mais moom dañ ko waroon téye.
Dañ ko waroon téye.
Waaw.
Voilà, merci. Léegi yow moom dañ ko waroon téye. Léegi Nabou Leye moom mi téléphone am borné ci Aziz dimanche bi, moom ak Aziz, ñu ne selon benn PV, papa kenn ku ñëw wax lire PV, mu ne Aziz ak Nabou Leye seen téléphone yi dañoo borné ci dimanche bi si watu lac bi ak fi safar bi amoon. Léegi yow comme nee nga, xam nga dama la posé question, nga ne kii selon li mu wax dañ ko war a téye. Léegi Nabou Leye bi téléphone am borné nag?
Nabou Leye moom laa la expliqué sànq, xam nga wax naa la bàyyi jox, nee naa la Nabou Leye ci boppam, xam nga Nabou Leye dañ ko téye woon, dañ ko téye woon. Mais Nabou Leye téye buñ ko téye, ñam enquêteurs yi geesu nañ ba xam ne Nabou Leye ko war a téye, parce que Nabou Leye boo xoolee dañ ko njëkk a téye, dañ ko njëkk a woo, dégg naa mu ñëw, gars yi enquête ko, après jël appareil am, xaw ma def ko enregistrement, bàyyi ko moom mu dem. Après ñu doon jokkoonte ci guddi gi, genre yooyu, dégg naa rumeur yooyu quoi, wala n'est-ce pas? Du noonu la demee wala?
Waaw.
Waaw, léegi nag comme Nabou Leye moom loolu am na ci moom ba gars yi am ci moom doute, ba gëstu nañ ne moom am na ñu mu doon communiquer la, yenn yi mu doon def ak yooyu, téléphone am mu ngi doon circulé ci zone.
Voilà, Mama.
Léegi Nabou Leye dañ ko waroon téye.
ñëw na rek Baax na, xaw na compliqué tout quoi.
Léegi Nabou Leye moom waruñu ko woon bàyyi. Balaa ñu koy bàyyi, dañ ko war a bàyyi ci condition yi leer, ñu xam la moo tax ñu bàyyi Nabou Leye.
Waaw, kon su ma la déggee bu baax, kon daa war a delluwaat. Mais libéré moom instant libéré wuñu ko carrément de, liberté provisoire lañ ko bàyyi te liberté.
Mais liberté bi ñu ko bàyyi ni Nabou Leye mu ngi def ay tournage, n'est-ce pas?
Ah, loolu wóoruma.
Yéen doo leen seetaan théâtre kii bi xanaa?
Théâtre lan?
Théâtre bi daw nii bi, théâtre ngir beneen bi am nu mu tudd waay.
Man Yàlla daa def li may seetaan télé bëriwul. Yow danga ko romb muy tourné wala nga ko gis muy tourné?
Mais Nabou Leye ankay mu ngi ci deuxième partie théâtre boobu, mu ngi daw nii.
Déedéet, waxuma loolu la, déglu sama question bu baax.
Non.
Danga ko romb.
Série bu Série bi bu yàgg la, série bu yàgg la.
Xaara, xaara, tim xaara, tim xaara, tim xaara.
Ba nag may leeral kii bi may comprendre.
Waaw, yow Socé, ma ne xam nga dama la posé benn question rek, nga ne Nabou Leye mi ngi def ay tournée wala ma léegi man dama lay laaj yow mii, comme yow xam nga Nabou Leye, da nga ko romb muy tournée wala da nga ko gis wala dañ la wax ne la carrément Nabou Leye mi ngi tourné wala da nga gis théâtre rek?
Donc damaa gis théâtre, benn théâtre buy daw nii. Ma gis image am quoi pour si kii bi théâtre bi yooyu, pour man mu ngi tourné ay théâtre am quoi.
Ah d'accord.
Waaw, man loolu moo tax ma lay laaj, moo tax ma ne la du mu ngi tourné nii.
Ah, man wóoruma, man gisuma ko. Te théâtre yooyu dafa mel ni théâtre yu yàgg la. Xam nga théâtre mën nañu tourné 50 épisodes, xam nga.
Waaw, si xam naa.
Fay ñu tegaat comme artiste nga yow, di nga comprendre si côté boobu. Léegi xaaral ma bàyyi la ak sama yeneen ñi fi nekk, sama naataangoo laa xaw ma waa panel bi Pabla fii, mama naa kii yoon fii patriote, xaaral ma bàyyi la ak ñoom tuuti.
Waaw, léegi man maay thème bi xanaa tey.
Yaa suñu invité, xam nga yow da nga ñëw nga ne nga yow da nga xam, yow déjà da nga xam Aziz. Xam Nabou Leye.
Bu ñu xamoon sax dañu lay defar affiche, bu ñu la xamoon ndax da ngay ñëw, dañu lay defar affiche.
Waaw, wane ne Socé VIP bi ngi ñëw.
Voilà, ñun suñu invité buy ñëw dañu lay def invité VIP.
Voilà, léegi xaaral ma bàyyi la ak ñeneen ñi ñu jàll.
Sama jabar.
Waaw, suñu mama bi na ñëw, comme yegg na, waaw, na ñëw mu posé ko question comme mu ngi ci suuf.
Maman, est-ce que tapotewul ba yëg wala soit micro dafa tëj?
Ubbil ko micro, non, ubbil ko micro parce que sànq la fi wàcc. Ubbil ko micro nga xool.
Betty.
Abayi ko demal.
Betty.
Ah, kon ne ko moo tax Betty si Betty nelawul.
Non, Paul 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 mi ngi fi woon.
Asalaamaaleykum Socé, ça va?
Ça va.
Maaleykum salaam, ça va bien.
Maa ngi ziar. Waa, ñu ngi lay gërëm nag ci yéeg bi. Léegi dama bëggoon laaj parce que daa mel ni yow am na yi nga xam ne danga koo xaw a fàtte daal. Yow yëgoon nga ne panel bi moo ngi daw depuis 6 mois?
Panel bi benn jour laa seetaan. Am ku doon def benn, am ku doon wax ak Pa Moussa Sonko. Am Pa Moussa tey bu dee dafa dugg ci live bi, dafa ma koy signalé. Après nag ci laa dugg ci live, gis Pa Moussa di expliquer quoi. Mooy première fois ba Pa Moussa naan sama photo bi ngeen taf, genre yooyu quoi, n'est-ce pas? Waaw, boobu laa mos a suivre affaire yooyu, mais semaine bi tamit duggoon naa ci, mais dugg bu gaaw laa ci dugg quoi, comprendre nga. Damaa dugg gis ngeen nekk ci projet yi di ci waxtaan, après ma gën a, mais man comprendre ma.
Ok, léegi tey nan nga def ba gis panel bi?
Panel bi tey, waaw, live bi tey defe naa, est-ce que abonné wu ma ci sax? Parce que ma jékki gis live bi ci kaw muy signalé, ma ne xaaral ma dugg, gis gars yi di waxtaan affaire yeeg yooyu quoi. Waaw.
Yow léegi, yow sànq yaa ngi wax merci beaucoup ci loolu, ci sa abonnement bi. Léegi yow it am danseur nga yow, est-ce que yow yaa ngi Sénégal wala yaa ngi Europe?
Maa ngi Sénégal fii di leen dégg nii.
Yaa ngi Sénégal.
Waaw.
Léegi yow si ban équipe ngay danse? Yow yaa ngi ci salle kii Lay Ananas wala?
Man nekkuma ci Laay Ananas. Nekkuma ci kenn, sama groupe bopp laa yor. Man léegi musique laay def, musique. Def naa ay vidéo clip. Def naa son at Demba Guissé, def naa son at Ibro Naajo. Def naa ay vidéo clip. Man léegi bàyyi naa fecc bu yàgg. Man ba ma bàyyi fecc léegi mu mot 8 ans wala ay 9 ans. Waaw, bàyyi naa fecc bu yàgg nag, man feccatuma, mais dama créer stage international may def bu war a commencé le 27 bii di ñëw ni dama am ay gan yi ñëw, ay tubaab yu may seet si, yu toll ci ay 28 tubaab yu war a ñëw seet si ma Sénégal fii le 27 bii la ñuy ñëw ci biir koor gi. Man maa ngi jàngal répété, maa ngi jàngal fecc ñooñu, damay commencé waat di répété ak ñoom at affaire, parce que bi mooy son première année ma organisé ko.
Yow depuis kañ so yow depuis 8 ans da feccu?
Waaw, 8 ans ma ngi ni fecc ma, 8 ans, oui, 8 ans fecc ma.
Avant yow ban saal nga bokkoon?
Bokk naa saal Pa Moussa Sonko. Bokk naa, man maa yoroon bale Mami Gueye, mooy Mami Gueye magu Ndeye Gueye ki tax Ndeye Gueye di fecc. Man maa yoroon bale boobu. Jaar naa man saali ma jaar bëri na de.
Tourné naa de janaasa.
Allo.
Allo, oui, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, maman, ça va?
Maa ngi leen nuyu bu baax, di leen ziar.
Ñu ngi delloo ziar. Baax na, daa mel ni daa am appel, kon bu ñëwee ma laaj ko benn question rek nga yow nga jël.
Waaw.
Soose.
Ana ambassadeur dana la.
Waa, day ñëw.
Ana Betty?
Ah, soose dem na.
Mu daw.
Appel yi la, non, appel yi la, da doon am ay dina delsi.
Appel yi la parce que sànq ba léegi ñu ngi ko sànq ba léegi ñu ngi koy woo rek.
Sànq ba léegi ñu ngi koy woo. Day delsi incha allah.
Xam nga suñu panel bi.
Après ñëwaat.
Waaw, day wuyu téléphone léegi. Man mama, man maa ngi tëj sama micro léegi. Yow bu ñëwee dama bëggoon nga laajal ma ko, nga laajal ñu ko.
Mu ngi yéeg, day yéeg wuy téléphone ñëwaat wala?
Waa, day wuyu téléphone ñëwaat.
Ah, xamuñu ko de.
Dina ñëwaat léegi. Yow bu ñëwatee, bu delsi.
Mun na.
Bu delsi.
Non, xaaral mu bàyyi ko mu ñëw.
Waa léegi bu delsi, maa ngi tëj sama micro. Bu delsee mama, laaj ko, parce que moom sànq bi ko ci caatu di laaj affaire yi kii nu mu tuddati, ah, Balla Ndiaye ak Aziz, moom daa wax na lu bari si Balla Ndiaye daal. Dama bëggoon mu dellusiwaat ci Aziz, parce que Aziz moo ñu fi teg, Aziz moo tax ñu teew fi. Léegi dama bëggoon mu gën a suux ci Aziz, wax ñu bu baax, nga laaj ko ci bu baax. Bu ko defee mu wax parce que moo ngi ne
Waa xam nga heure bu mu ñëwee dafa fekkee yi bëri yi mën a posé question, dafa fekkee kenn nekku fi. Xam naa Betty tamit dafa nelaw.
Ti may ñu rek, ti may ñu rek, ñoo ngi mama dina ko bu yéegatee rek mama dina wax ak moom. Mama, yaa ngi dégg?
Waa Yàlla baax na.
Waaw, maa ngi dégg.
Waaw, léegi bu ñëwee, man fa laa bëggoon ñu gën a xuus ci waxee Aziz bi. Ah, kii caatu laaj na ko lu bari.
Waaw.
Léegi dama bëggoon ñu dellusiwaat bu baax ci waxu Aziz bi, mu wax ñu, parce que dane ay góor, nee na du ay jigéen de, mais ay góor ñoo doon jaxase Aziz ak nit ñi. Léegi dama bëggoon mu suuxal ñu foofu, wax ñu yan góor, parce que man yaakaar naa man sama xalaat, ngeen baal ma de, kii waxu Balla Ndiaye moo ko fi yëgal.
Non.
Balla Ndiaye kese moo tax mu ñëw.
Non. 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 Non, kole foofu, kole foofu, comme mu ngi ci suuf wóorul quoi.
Déedéet, damay damay laaj.
Suba di waa
Déedéet, déedéet, am may ma rek, tiim may ma.
Suba dinañu kii.
Mën nga ma may Wala
Sinon du yegg. Sinon suba du yegg, bul wax loolu.
Tiim, mën nga ma may wala?
Sinon dutul yegg de. Waaw, demal.
Mama, yaa ngi dégg?
Maa ngi dégg, waa.
Waa léegi bu ñëwee daal, pour nga wax ci waxi Aziz bi daal bu baax, mu wax ñu yan góor ñoo ko doon jaxase ak nit ñi, parce que daa mel ni am na bi ko caatu laajee sànq, am na fu mu naroon wax diggante Balla Ndiaye ak Aziz, mel ni daa am lu ci ne. Foofu laa bëggoon mu leeralal ñu bu baax, ñu xam.
Yéen, lu tax bi mu posé question boobu ngeen nekk fi kenn yëgugul sax, tontuwul lijjanti?
Non, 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 caat moo doon laaj. Caat moo doon laaj.
Caat moo la Pourtant man sànq ba léegi maa ngi demandé, kenn nangu ma yëggal.
Observateur bi.
Sànq ba léegi maa ngi demandé.
Waaye dina ñëwaat.
Waaw, bu ñëwatee rek yow nga jël continuer foofu incha allah.
Laaj naa ko question boobu, loolu tamit laaj naa ko bi ma répondre dem naa. Léegi comme mi ngi ci suuf peut-être léegi moom.
Waa, eggal leen ci kii bi rek, eggal leen ci thème bi ba mu ñëwaat bu ñu dégg.
Waaw, bu ñëwee rek.
Waaw, sinon tamit suba su fekkee dañoo tegaat audio bi, di nga dégg réponse am ci suuf. Parce que ni ne bon, Aziz ak kii ak Balla dañoo bëggante woon nañu.
Incha allah.
Mais ñëw di leen jaxase.
Waaw kay.
Ma ne ko ban genre moo lay ñëw jaxase?
Merci beaucoup.
Mu ne xam nga fii artistes yu ndaw yi, yu ndaw yi ñooy ñëw di leen jaxase. Loolu la côté boobu loolu la si répondre. Mu ne fecckat yu ndaw yi ñoo ñëw di leen jaxase seen biir. Ma ne ko comme ñan? Mun ma noo fecckat yi ndaw yi rek.
Ah, boobu daa boobu fekkoon ma bougé. Merci beaucoup, merci beaucoup Thiatou.
Waaw. Mais dina ñëwaat. Ah, soo si VIP la.
Dina ñëwaat, moo day ñëwaat sax.
Day yéegaat léegi incha allah, wala suba rek mu ñëwaat.
Day ñëwaat. Appel Appel yee koy sonal rek, appel yee ñi ko doon woo.
Waaw, si si Loolu.
Boobu bi mu toogee bi léegi ñu ngi koy woo.
Ici moom tubul sax, parce que live bi tappate wuñu quoi, ici tubul.
Non, yaakaar naa appel la, parce que daa dem rek ko.
Tim xaama tab tuuti sama micro ma ñëw, tapate leen live bi ma ñëw, tapate leen, xaaral ma wax ak sama yaay téléphone maa.
Salaamualeykum.
Waaleykum salaam. Ñun ci yoon lañu nekk, moo tax mënuñu wax.
Ça va, yéen a ngi si jàmm?
Ça va, alhamdulilah.
Alhamdulilah. Waa team tapotage, nuyu naa leen, team commentaire, yéen a ngi si jàmm ak seen journée lépp jàmm. Ndukumaan, ndukumaan, amati jël. Ndukumaan wala daa tapote ba yéeg. Ndukumaan.
Asalaamaaleykum. Ah, baaleen ma aaxa de, nuyu naa ñëpp.
Fay nañ la.
Dama tapote ba éeg, waaye dinaa éegaat pour wax. Suma loxo dafa jàppa fu mu nekk.
Waa, baax na, waa.
Waaye nuyu naa ñëpp, gërëm naa ñëpp, sant naa ñëpp.
Fay nañ la, fay nañ la.
Ngeen baal ma aaxa si weeru koor bi.
Baal nañ la, nga baal ñu àq.
Baal naa la, ñeneen Yàlla boole baal. Baax na kon bi si kanam.
Allo Ebeno, ci loo ne, yaa ngi si jàmm?
Waaw, la guerrière, naka mu?
Naka mu, yaa ngi si jàmm?
Ma sant Yàlla, naka xale yi, ñu ngi si jàmm?
Audio bi jeex na, foofu la jeexee.
Waaw, foofu la jeexee.
Waa, lii kañ la, la guerrière?
Lii keroog la am kii yu ambassadeur.
Dama nelaw kon fi kiiwuma ko fi.
Vendredi bi passé.
Dama nelaw.
Soosa moo fa nekkoon.
Ah, mooy ki nekkoon live bu Samba Nguer keroog.
Waaw, moo fa nekkoon.
Ah, ok. Ah, baax na. En tout cas wax na de, nee na xam na Pape Medina.
Nee na xam na ko.
Mais moom li ma jaaxal, am na fi mu waxee ci biir audio bi ne Pape Medina bi mu ñëwee xawma ravin benn, xawma sabar la, xawma lan. Nee na daa amoon problème mu ñibbi. Gars yi waroon nañ ko laajte ban problème la amoon ba pour ñibbi.
Nee na ba mu génnee ci buntu bi dañ ko doon wax borom ñaari tuur la. Nee na metti woon na ci moom pour mu génn, pour mu ñibbi, dañ ko mujjee rawale mu daw ñibbi.
Ah, d'accord. Ok, la comprendre ma yaakaar ne ki doon poser question sax dina ko poser.
Loolu la.
Doy na waar.
Doy na waar moos.
Eh. Dame la.
Papa dinaa kay moom lañ koy soññe borom ñaari tur yi.
Waaw, yi ko koy wax moom bëri nañ ñu ko xam. Yàlla baax na.
Kii kan la, Alfiseenu?
Daa mel ni moom la de.
Waaye salaamaaleykum.
Maaleykum salaam tonton, ça va?
Maaleykum salaam.
Waaye Na ngeen def, naka koor gi?
Alfiseenu.
Koor gi jóg ci kaw.
Merci.
Yeneen ci kawam.
Waaw.
Wallaay namm naa leen, gis nga noppi du fàtte de.
Ñoo la raw, ñoo la raw.
Wallaay yuux ngeen ba bëgga de.
Billaay tonton.
Dëgg Yàlla, yal na Yàlla dégg rek.
Amiin.
Amin, amin.
Kenn mun leen fay ku dul Yàlla. Waaw. Mbirum Aziz Dabala bi ak Wali ak Mama Aïssa, wallaay Yàlla na ko Yàlla leeral ci barki Seydina Mohamed, te dina leer de. Gisu toujours rek ñu ngi am ay nouvelle, toujours toujours ay nouvelle a ngi wàcc. Dina leer nañ bu soobee Yàlla.
Incha Allah.
Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Biir Sénégal rek lu fa xew il faut mu leer, tey leer te bu soobee Yàlla. Bu loolu weesoo tam maa ngi nuy la guerrière bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla jàmbaar la, jàmbaar nga de. Wax dëgg Yàlla, ku ko wax ak ku ko waxul, Jàmbaar nga.
Waaw, dëgg la ay jàmm.
Moo tax yal na la Yàlla dooleel, Yàlla may la maanaam yéene bi nga ci am, Yàlla motal ko ci jàmm ak salaam.
Amin. Amin alfiseen, amin.
Ci barke Alquran. Wax dëgg Yàlla, jàmbaar ngeen, jàmbaar ngeen bopp jàmbaar yem, surtout yaag ambassadeur yëpp, surtout yow mi. Période gis nga koor gi bu mu ñëwee ba léegi, gis nañ ñu bëri comme gars yi nuñ daan yéege sax wàññeeku, mais teewul yaa ngi ci def li nga mën. Wax dëgg Yàlla, Yàlla mi yor fay, Yàlla na la Yàlla fay ci barke Alquran karim. Bu loolu weesoo, ñuy waxaat rek, affaire yi moom metti na. Wax dëgg Yàlla, jàpp doomu jàmbur, rey ko, dammati ay tànkam, toj bopp, tëj buntu, dem sa yoon. Boobu ba léegi mënuñu xam kan moo rey. Nga xamante ne Sénégal crime bu fa amee même pas une semaine, gars yi ñëw ba wala seenu crime bi nu mu demee woon. Waaye crime bi moom bii dafa luus de, dafa luus trop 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 trop. Wax dëgg Yàlla, boobu ba léegi moom xanaa mën na 7 mois, 7 mois ba léegi dara leeru si dara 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 dara. Wax dëgg Yàlla, waaye nañ ñi leer lal ñu nekk ci biir, ku si takk ñi yoon jàpp la. Waaye léegi dañuy bëgg a rey nit gi gratuit nii rek, mu seddee nii gratuit. Ah, te ñun ñi bokkuñ ak Aziz ak Wally, bokkuñ ak ñoom dara. Ñun lu ñuy jooy ni pour justice la, justice pour réew mi. Gis nañ ñi nga xamante ñu ngi noppi naan sama yoon nekku si. Billaay, bisa ngi ñëw, bisa ngi ñëw, di nga bëgg ñi yuuxul la mu tëla. Ñëpp war a génn, ñi bokk combat bi, bokk ndey, bokk baay. Gis nga Sénégal bu baaxee ñun la baaxal, bu yàqoo tamit ñun ñëpp la yàqul. Comme boog nit ñi ñi toog naan sama yoon nekku ci, ñi naan sama yoon a ngi ci lii ni, ñëpp ñëpp la concerne. Waaw, mbirum justice mi ñëpp la concerne, ñëpp dañu war a génn bokk combat bi, ñi jàppale la guerrière, jàppale ambassadeur. Yow jàppale woo ambassadeur sax, jàppale woo la guerrière, yow sa bopp ngay jàppale. Xëy na nag la guerrière dalaa gën a bëgg réew mi, parce que yow da ngay wax yow sa réew ñoru la, sa réew soxalu la. Gis nga lu dul dëgg tamit du dem, yàgg yàgg dëgg bi rek moom mooy mujj. Comme boog nit ñi nañu génn depuis teel, ñu génn, ku ci xam dara nga génn nga wax nit ñi.
Di ziare baax.
Képp ku ci xam dara nga génn nga wax ñi ci barki yenent bi, ci barki weeru koor gi. Imagine yow instant bi koor gaa ngi ni, am na ñoom tey ñu ngi xiifal rek. Tey ji yow am na loo xamante moo nekkoon priorité, yow yaa ngi xam Aziz do ko rey. Ah, xanaa kay kenn du wax, kenn xamul ci dara. Am na ñu ci xam. Waaw, ñi ci xam dara nag dañu war a génn, ñi ñëw ñi laabirante biir, ñu wax ñi Aziz nii ak nii la demee, diw lii lii ak lii moo tax mu rey ko, lii Nabou Leye lii moo tax ñi libéré ko, lii ak lii moo tax ñi bàyyiwaat ko, lii ak lii. Xam nga ñi expliqué lépp ba mu leer. Wax dëgg Yàlla, nit ñi sonn nañ boobu ba léegi, ñu ngi wax, yuuxu nañu, lu ne def nañ ko, lu ne def nañ ko. Waaw, te ba léegi mënuñu am dara lu ñu leer. Waaye Yàlla borom benn bët bi gëmul nelawul. Bu soobee Yàlla, Yàlla na ko Yàlla leeral ci barke Alxuraanu karim. Yàlla Yàlla leeral mbir yi yëpp ci barke Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ñi ci gaañu tam, Yàlla leen Yàlla xare aljanna ci barke Seydina Muhammad, barke Seex Ahmad Tijaan Serif radiallahu taala anhu. Yàlla dugal leen aljanna yi gën a kawe. Wax dëgg Yàlla, man daal lu ma gis nii Sénégal guddiñ toll nii, ku fi dee rek yaa perte. Wallahi, ku fi dee yaa perte. Moo tax ku ci nekk na nga bàyyi xel sa bopp bu baax a baax, bu kenn jël benn risque. Sénégal instant bi ku fi dee daal yaa perte, parce que justice amu fi. Waaw, dëgg amatu fa. Waaw, kenn rusatul kenn, kenn xoolatul kenn, kenn sóoraalewul kenn. Waaw, lu la neex ngay dund, lu la neex nga wax. Waaw, ñi nekk ci fen ñi leen di defaan, ñi nekk ci dëgg ñi néewloo leen doole. Kumba am ndey, kumba amul ndey, loolu baaxul, loolu baaxul ci réew ba pat ñi naan réew jullit. Bu weeru koor jotee nga gis ñëpp muur, ñëpp muur naan dañuy woor, parce que raykatu nit yi ñu ngay woor. Waaw, raykat nit yi ñu ngi ci biir di rax ñi di woor. Waaw, moo tax yéeme na daal, yéeme na. Defaan ba defaan criminel, criminel kenn waru koo defaan, parce que lu Olof Njaay di wax, lii raam ci ñag ba la jëm. Wallaay dafa fekk laalagu la, waaye bu la laale Wallaay di nga xam ne lépp dëgg la. Criminel kenn waru koo défendre. Waaw, bu loolu weesoo tam ñi ñaan Yàlla Yàlla leeral li encore, ñi koy ñaanal rek Yàlla Yàlla niital ni affaire boobu leer nañ ci barke salaatul faati, barke Seexna Ahmad Tijaan Sérif. Waaye jong ma ji moom kan la? Kii mooy Maguette Seck wala la ah eben?
Moom la, waa moom la Maguette Seck.
Ak gémminam bu yaatu bi, kii kanamam bi mel ni silibu maso, kanamam bu forox bi. Ñi dama leen a mere, ñi maa leen mere.
Waa. Maguette Seck moo Maguette Seck la de, mu ngi noonu.
Maa leen mere, mu ngi mel ni domada.
Daa yéeg daa yéeg live.
Kii Barke Alxuraan, ñi dama leen a mere.
Yéeg live bu Samba Nguer, yéeg foofu. Ma ne keroog daa yéeg ne live bu Samba Nguer, yéeg fa fekk ambassadeur ñoom beti tim bi daal yéeg fa, manqué nañu respect ba pare ne ñun duñu ay nit di wax ak ñun.
Waaw, ñoom live bi ñamuñ fee yegg fii ñamuñ fee yegg te pourtant ñoom dañoo xamul rek. Gis nga live bi fii kenn du leen fi dépassé fii, respect rek moo fi am ak dal, barki Alxuraan.
Ñoom kat
Moo tax ñamuñ fee yegg.
Daa mel ni ay policier ñoo fi nekk.
Police ñoom mooy lu bàyyi leen foofu, ñoom gisooguñ dara. Maanaam kuy sóoraale policier defoo jàmm, mais kuy def jàmm di dox ci jàmm, kooku sóoraalul ay policier ak enquêteur. Du dégg?
Noonu la.
Waaw, mais koo maanaam ku moom xar bi rek nga bàyyi buum bi, yow ñamewoo li ci li nga nekk, wóoloo sa bopp. Waaw, nit buy dem naan ay panel bi ay policier fi nekk, ay enquêteur ak ay yooyu, yow te nga def jàmm, loolu loo si ragal, dooy ragal policier.
Waaw.
Ku deful dara warul ragal policier de. Waaye kii ak gémminam bu yaatu bi, wax dëgg Yàlla, ñii man ku ma ci xool rek sama xol bi day dagg. Ngeen éliminé doomu jàmbur ba pare, saax saaxee ko nii ba pare, def seen musiba ba pare, bëgg mu sedd. Lii du seddee nii de, bu soobee Yàlla du seddee nii. Yàlla dina leen won ci àdduna, won leen ci yowmal xiyaam. Waaw, Yàlla léegi ci àdduna lay commencé won nit. Yàlla xaaratul ba yow ba àdduna tukki de, si bi ngay dund la lay commencé di won. Esa gisee ñi rey Aziz ni toogatuñu, lekkuñu, naanuñu, nelawuñ, amuñ jàmm, te duñu am mukk jàmm. Du ñëpp la ñuy laal de. Aziz laa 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 la xaw ma laa laa laake xaw ma nu ko gaay di waxe, mais Aziz moom billaay ñu ko lekk duñu rees. Te mu xaraamata njaay ñi ñoo bon, yéen a yées, yéen a juddu ci gileem nàmp ci mbaam, yéen ay keccapan, ay seytaan rajim. Non, ñi kenn xamul ban saaru nit la ñi. Est-ce que ay nit dañ sax? Est-ce que modifié wuñ leen, ñi changé seen xol yi, am luñ ci def? Ñi ñoo bon. Yàq ngeen deru aar, yàq ngeen deru fecckat yi, yàq ngeen deru musique Sénégal, yàq ngeen deru aaru Sénégal yépp yàqu. Léegi Sénégal aar bi amatul valeur ndax ñi dernière génération bi greffage bi mel ni geenu fas. Ñi moo bon. Kii lu ma bëgg wax rek damay keeb. Lii mu ngi mel ni geenu fas, greffage bi gisoo greffage bi ana ah.
Waray waay yow.
Ñi ñoo bon, déedéet, du caaxaan, ñi dañoo bon rek. Wallaay xëy na mooy lool. Panel bi da ngeen war a may nit ñi benn jour nag, billaay ñi saaga ba sinu xol yi sedd. Maanaam fii luwaa la, kenn mënu fee saaga. Da ngeen ñu war a defal benn jour ñi may ku bëgg a saaga rek nga saaga ba sa xol sedd, ndax nga mën a am jàmm. Waaye ñi saaga saa doyul si ñoom. Dañoo bon, dañoo bon. Juddu si gileem nàmp si mbaam. Yow waxuma ñoom rey nañ nit ki ba pare de, nit ki dee na ba pare toogaat di yàq deram. Diw nii la, diw naa. Ey waay, ñii ñoo bon. Ey waay, ñii ñoo nekk. Ey waay, man ku mel ni musuma gis lu mel ni ci àdduna. Rey nit ba pare di yàq deram, di ko bëgg a dëkkal fu bon, di ko bëgg dugal di sosal. Nga rey nit ba pare bëgg koo sosal. Ñi ñoo bon, ñi ñoo yées. Seen bise ngi ñëw de, wallaay seen bise ngi ñëw. Dee buy ñëw du tàggu de. Billaay li yóbbu Aziz bàyyiwu leen fi, yéen ñëpp di ngeen dem, te dee bu bon ngeen di dem. Waaw, Yàlla dina leen mbugal ci àdduna, mbugal leen yowmal xiyam. Maanaam imagine yow nga rey nit ba pare, yow nga bëgg am si jàmm, nga rey nit ba pare bëgg dox ci biir suuf di lekk ay ceebu jën, di ndogu ci koor yi ak yooyu, di naan da ngay woor, di jommal ñi. Munoo jommal Yàlla de. Waaw, ñun moom wax dëgg Yàlla mun ngeen ñi jommal, waaye Yàlla seeni borom munoo leen ko jommal. Yàlla dina leen mbugal ci àdduna, mbugal leen ci yowmal xiyam, ci laaxira. Mbugalu àdduna ak mbugalu laaxira. Alal àdduna ndax jar na rey nit? Jalousie ndax jar na rey nit? Ah, kenn xamul lii lu mu doon. Kenn xamul, kenn xàmmeetul sénégalais yi, kenn ñameetul kenn, kenn wóolatul kenn. Yàq ngeen seeni réew. Yéen ñi bandi xaraamata njaay, yàq ngeen seeni réew. Ah, ay ñoom Mbay Sekk ay saay-saay lañ, ay bandi xaraamata njaay. Mbay Sekk bandi imbécile bu bon bi, nga baal ma nag. Mbay Sekk ñuulaayam boobu, ah, man duma leen bëgg wax rek, dama koy xeeb. Mbay Sekk ak Nabou Leye duñ leen may jàmm de, dinañ leen ndogoo, dinañ leen xëddee, incha allahu rabbi. Dinañ leen ndogoo, di leen xëddee. Jàpp doomu aadama rey ko ba par ngeen bëgg mu nil, yéen dootoo leen am jàmm de. Yéen seen jàmm ci àdduna jeex na. Ak laay ananas, laay aja xawma ajaratu ananas, xawma madam ananas. Waaw, kooku moom diriyanke la, diriyanke góor yi mooy ananas. Xawma ajaratu ananas, xawma aja ananas. Waaw, di bënn ay bakkan ak di bënn laa ilaha illallah cey àdduna. Man maa jommi ci biir Sénégal. Waaye ñoom jarul ñuy daw kay, ñoom defuñu kay lu ñuy daw. Te dégg naa ñoom ñëpp kenn newu ci Sénégal, ñoom ñëpp daw nañ. Te justice war ñu leen woon ubbil bunt ba ñuy daw. Waaye bu ko justice réglé wul, ñun dañ ko réglé seeni bopp, te ñuñ koy réglé mooy gën a ñaaw. Dañ ko bañ a réglé rek, justice na nekk fii di seetaan rek. Wallahi bu nit ñi sëse, billahi dinañ xam nu ñu def. Bu loolu weesoo tamit, bay ñaanaat justice pour Aziz Dabala ak Wali ak Mama Aïcha. Crime yi ñu ngi gën a bari rek ci biir réew mi. Chaque jour yaa ngi dégg ay crime, te affaire yi duñ ko leeral. Ngeen bàyyi justice bi ngeen taxawee mbirum kumba am nday, kumba amul nday. Borom doole yi daal kenn du leen tëj. Waaw, néew doole yi, baa doole yi rek ngeen di jàpp, tuxkatu yàmba yi, sàcc yi ngeen di jàpp rek di tëj à vie. Ah, reykatu nit yi, criminel yi, kenn du leen tëj. Dañ leen di favoriser, ah, di leen may ay valeur. Ñun ci ban réew lañ nekk? Jàppal leen, ngeen jël kii bi, ngeen tegal ñi ko ci yoon, ngeen leeralal ñi képp ku ci bokk ñi tëj ko ba damm caabi. Képp ci bokkul tam ñi génne ko. Ñun doon rek lañu ñaan justice. Waaye Nabou Leye moom suul gaas du ko teree xeeñ. Wax dëgg Yàlla, Nabou Leye dafa takk ba takk fu dara newul. Waaw, juge bi même buñ jëloon benn liir bu am 3 at bu doon àtte, dina tëj Nabou Leye. Loolu moom leer na ma. Nabou Leye même cuune ñi xamul dara dara, ku gën a cuune ci àdduna, boo ko joxoon dossier bi xam na ne moom Nabou Leye mooy paix avant kenn. Moom Nabou moom dafa takk. Waaw, mooy ne ko Ahmed ay dara di waxee, suul gaz du ko teree xeeñ. Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Eben dugal, bu ma paree ma dugaat tuuti, mu soufflé wu tuuti. Eben.
Xaaral.
Dugal nga participer tuuti.
Suufal tuuti, ma teg tuuti audio, après nga ñëwaat.
Nekk benn.
Waaw, incha allah.
Kenn amul droit di jël di góor jigéen di ko dugal sa live muy wax. Ñoom ñëpp xaalis la ñuy jaamu. Sama panel bi doo leen ci mës a gis góor jigéen mu ñëw di fi wax quoi que ce soit. De selam yéen a may dégg. Jéego Amérique bi dafa ceebal influenceurs yi pour ñu nëpp nëppal affaire góor jigéen bi, mais li Seneweb wax lu leer naññ la.
Lii li Seneweb wax nii ci waxu góor jigéen yi, lu leer naññ la. Aziz, ay góor jigéen ñoo ko rey. Góor jigéen bi nekk ci live yi nag di wër live bu am doole mu dugg fa, moom mooy fay influenceurs yi pour ñu attaquer Seneweb, ne Seneweb day fen, parce que bëgguñu li nekk ci suuf feeñ, te bëgguñu affaire góor jigéen bi sénégalais yi xam exactement nan la demee. Dañ leen di fay. Képp ku lekk xaalisu góor jigéen nag, Yàlla nga koy layoon. Du yàq Aziz Dabala de, du yàq Waali de, yow ak Yàlla la. Dama ne Seneweb mësul fen. Li Seneweb wax nii dëgg bu wér péng la. Waaye Aziz Dabala du góor jigéen. Bu leen jaawale loo xamante ne bokkul. Aziz Dabala du góor jigéen, Wally Balde du góor jigéen. Ah, ci samay information xawma nag, parce que dëddu nañ àdduna te mënuñoo layal seen bopp. Mais man li ma xam mooy duñu ay borom ñaari tur. Waaye ñi nga xamante ne ñooy góor jigéen yi nekk ci internet bi di live, góor jigéen bi nekk Amérique moo leen di jox xaalis ci suuf pour ñii wax ne que li Seneweb wax du dëgg. Li Seneweb wax dëgg bu wér péng la, amul dara loo xamante ne ay sos la si li Seneweb wax. Instant bi dañoo bëgg jaxase Aziz Dabala ak sénégalais yi pour retournement de situation am, pour ñun ñu dem attaquer Aziz wala sulli Aziz wala di yàq deru Aziz. Bu leen jaawale lu bokkul. Ki ñu war a sulli taal ko wala ki ñu war a taal mooy góor jigéen bi nekk Amérique. Kooku moo yelloo taal. Bu leen nangu mukk ñu leen di jaxase ak Aziz Dabala, jamais. Aziz julli la xamoon, julli waxtu. Pikin yépp a ko seedeel mën a julleem baaxam, te ñépp seedeel nañ ne ko du borom ñaari tur. Waaye ñi ko rey, ñi ko rey ay borom ñaari tur lañ. Déglu leen ma bu baax, ñi ko rey ay borom ñaari tur lañ. Ñi ko rey ay borom ñaari tur lañ. Moom Papa naa Amérique, Papa naa Amérique instant bi fu nekk yéen a ngi ko fay gis. Live bu nekk ma ngi fay wër, live bu nekk ma ngi fay wër, di fen rek, di duul rek, bëgg ñu nëpp nëppal affaire góor jigéen bi. Gis ngeen tamit beneen góor jigéen bu nekk Allemagne def ci vidéo naan Seneweb day fen, moom mooy duul, mais Seneweb fenul. Billaahi wallaahi wataalaahi, Seneweb fenul. Seneweb dëgg kese la wax. Mbir mi dafa rax affaire góor jigéen. Mbir mi dafa rax affaire góor jigéen. Man góor jigéen yi ngeen di may doole, man ñooñu laa munu, loolu laa mënut a comprendre en fait. Góor jigéen yi ngeen di may importance ak doole, te góor jigéen boobu mosoo leen koo gis mu wax lu baax ci Sénégal, jamais. Góor jigéenu Amérique bi mosoo leen ko dégg mu wax lu baax ci waa Sénégal. Nee na dafa bañ sénégalais yi, te àdduna du neex bu mu bëgg sénégalais yi, moom gambien yi la bëgg. Merci beaucoup si cadeau bi. Góor jigéenu Amérique bi nee na moom àdduna du neex. Nee na moom àdduna du neex ba mu bëgg sénégalais yi. Depuis ci suba nalawul. Nee na moom gambien la.
Nee na moom dootul sénégalais, suur na sénégalais yi. Gis nga daaw Papa naa Amérique ak Aziz Dabala ak Papa naa kii nu mu tudd sax, ñafal ñafal, ña nga woon ca Gàmbi. Te Papa naa Amérique nee na ba mu gëjee gis Aziz yàgg na te day fen. Képp kuy protéger góor jigéen ci affaire bi, góor jigéen nga. Loolu man maa la ko wax. Li ma leen waxoon lépp ngeen gis benn par benn. Amul lenn loo xamante ne wax naa leen ko ci cas bi te gisoo leen ko. Ba may wax mbiru góor jigéen, mosoo leen yaakaar ni que Seneweb dina ko wax. Déglu ngeen Papa naa Allemagne, góor jigéen bu ndaw bi, muy attaqué waa Seneweb, ne Seneweb dañuy fen, Seneweb waxuñu dëgg, Seneweb lii, Seneweb lële, dugg na fii, génn na fii. Xaaral. Góor jigéen bi nekk Allemagne mi ngi attaqué waa Seneweb, naan góor jigéen yi waxuñu dëgg, lan moo tax ñuy sosal Aziz da kenn sosalul Aziz Dabala, bàyyil duul. Kenn sosalul Aziz Dabala. Aziz Dabala kenn du seetaan nit di ko sosal ci Sénégal. Ki la fay pour nga attaqué waa Seneweb, yéen ñaar ñëpp ay góor jigéen ngeen. Te Seneweb li mu wax amul lenn loo xamante ne ay fen la. Te cas bi dina gën a daas, ndax à tout moment audio mën naa génn, te audio bu génnee yooxu dina ay audio bu génnee dina ñaaw de, audio bu génnee dina mos de. Kii di Papa naa Amérique ak Papa naa ñafal ñafal biir lobby bi lañ nekk. Man nag tudduma tudd kenn. Papa naa ñafal ñafal ak Papa naa Amérique gisante nañ daaw Gàmbi, lépp Gàmbi lay xewee. Xam nga yi ñuy def Gàmbi sax ñu ko def Sénégal, kon ñu taal leen ba ñu jeex. Ba ñu fekkee yàmbaa ci biir kër gi, fekkaat nañ fa yeneen yoo xamante ne xam naa ne police rus na ko sax wax, te xam naa ne loolu du ci yegg, du ko wax. Mais Aziz kenn tuumaalu ko nekk góor jigéen la, wax dëgg fa neex Yàlla, kenn waxul ne góor jigéen la. Ki ñu auditionné mu ne dafa rey Aziz, génn gisanteeg Waali ne ko yow góor jigéen nga, rey ko. Loolu yéen est-ce que yennu na maanaa? Dama leen di laaj rek, loolu est-ce que yennu na maanaa? Nit defu la dara, nga xool ko ba mu neex la, nga mu takk ay écouteur am di déglu musique, parce que dafa am ñu muy protéger ñi nekk ci ginnaaw. Dafa am ñu muy protéger ñu nekk ci ginnaaw. Gis nga camp affaire bi, dañoo nekk ci campagne électorale instant bi. Ku nekk fi nga mënee rek foofu ngay waxee. Ñii ñu ngi live, Papa naa Amérique mi ngi wër ci live yi. Live bu mu gis ne que live boobu am na doole rek daf fay dem. Tapote leen gars yi. Live bu mu gis ni que live boobu am na doole rek dafay dem. Commencé naan mbiri du mbiru góor jigéen, dugg na fii, génn na fii. Laaj leen Papa naa Amérique, kan mooy dugal xaalis bi Sénégal ci góor jigéen ñi ndaw yi? Kan mooy financé góor jigéen ñu ndaw ñi? Papa naa Amérique nee na man dama ko masa woo di ko ñaan xaalis. Déjà man yoruma numéro, te man Sénégal njaay xamee nañ ma diñ diñ boo xamante ne duma ñaan, duma ñaan jamais. Waxantuma laa góor jigéen nag di ñaan góor jigéen, la ilaha illallah. Yow man damaa diñ de.
Am fulla, am fayda, am personnalité ci sama bopp. Ñëpp xamee nañ la mën sos ak mun duul, mais boobu moom jàllul. Mun nga munoon nga wax leneen. Yow xamoon nga ne dil bi bu ma ci duggee dinaa la kalaateel ba Sénégal njaay yëpp xam ne yow yaay financé góor jigéen ñi ndaw yi nekk Sénégal. Te gis nga ku ci moytuwul sa doom bu amee 25 ans sax del vérifier téléphone am, ndax papa naa Amérique ñoom ñëpp lay message di leen ceebal ci suuf, ñoom ñëpp lay message di leen ceebal ci suuf, muy maçon beeg kulekat beeg jàmbkat beeg. Puuskatu brouette baag bàyyiwul kenn. Gaa bi dafa dans suba réew mi dafa nar a yëngu. Xam ngeen lu yëngu? Suba réew mi si boppam moo nar a wàcc ba zéro. Xam leen ni te jàpp leen ni que Seneweb fenuñu, fenluwuñu. Loolu faaw ngeen dugal ko seen bopp. Instant bi campagne de déstabilisation ci Seneweb lañ nekk pour jaxase Seneweb ak sénégalais yi. Nga xam ne Seneweb lu mu waxati ñëpp dañuy naan ah kii de ñëpp ne woon nañ day fen. Fenul de, Seneweb mësul fen. Day leer rek, déglu leen. Jamono ji ñoom ñëpp dañoo jëf, ñoom ñëpp a ngi wax. Affaire góor jigéen moo nekk loo xamante ne dafa sensible, dafa sensible torop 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 sax, parce que lépp a ngi ci biir, lépp a ngi ci biir. Dafa génn àdduna te dafa gaañu. Xamal lu ma ko su dee góor jigéen ak su dul góor jigéen, man loolu sama yoon nekku ci. Yéen a ngi may dégg, parce que ku ma vaar lay bañ, parce que dafa am ñu nekk di ma sitaan ñoo xamante ne ay mag lañ, bàyyi ñëpp di ma sitaan man di ma topp. Donc munuma leen wax loo xam ne suba dañ may vaar. En tout cas daal ñi ma xam te leer ma ne que ay góor jigéen lañ mooy ñiy dund instant bi te ñi nga xamante ne ñoo def ñaawteef bi. Waaye leneen man sama yoon nekku ci, parce que ku dee kenn du wax ci moom lu ñaaw, lu rafet kase la ñuy wax ci moom. Yéen a may dégg. Góor jigéen ñi nag ñu ngi jëfru, ñu ngi protéger, lu nekk ñu ngi koy wax, lu nekk ñu ngi koy def. Kuy góor jigéen ci ñi dee sama yoon nekku ci. Dëgg fa neex Yàlla, ku ma vaar lay bañ, parce que à tout moment audio mën naa génn wala leneen ak leneen génn, ñu ne ma kaay yaa fi waxoon lii, donc lii noo koy layalee. Donc sama yoon nekku ci. Dëgg fa neex Yàlla, xaw ma ci daara, xaw ma ci lu bari. Yéen a may dégg, xaw ma ci lu bari, ndax ku ma vaar lay bañ. Bañ ñi dee, yal na leen Yàlla xaaree aljana. Xaw
Soxna Jaata.
Parce que démb ci guddi la, mais Mbaye Seck mi nga xamante ne moo nekkoon manager am, moom moo fa dem fekk ko fa ak boy bi ak Ak famille Aziz am na ñu demoon quoi, ñu fekk leen ñu rey leen quoi.
Soxna Jaata.
Bay mi dem di manager, ban anam la gis?
Bi mu dugg
Fekkee ñi ko rendi loolu ci indi ay leeral.
Non, mënu ma ci wax dara parce que am na fa benn fan ba commencé woon ak kii quoi. Loolu la ma Mbaye wax, parce que Mbaye nangul woon dugg, dafa mujjee dem police quoi, jëli ji police.
D'accord, rey bi nekkul rey bu bees, dañ ko rey def ko lu mu gàtt gàtt benn fan.
Gàtt gàtt def na ko, parce que 2 jours déggante wuñu. Man su ma juumul dimanche la gëj a déggante ak man.
D'accord, tey jii muy lu doy waar loo xam ne mi ngi amee foofu ci.
Jàppale ma 2 jours, su ma juumul naa 2 jours lañ gëj a déggante, muy dimanche. Jàppale ma foofu, xaar ma indiwaat ngeen jàppal ma ko.
Déggantewuñu. Man su ma juumul dimanche la gën bi mu dugg.
Ñu ko reer bi loolu ci indi ay leeral.
Non, mënu ma ci wax dara parce que am na fa benn fan ba commencé woon ak kii quoi. Loolu la ma Mbay wax, parce que Mbay nangu woon dugg, dafa mujjee dem police quoi, jëli ji police.